Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet yi nii seetaan waa Leuz TV. Maa ngi leen di nuyuwaat, di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay. Ay ca ñëwaat naa fii nag ci HLM. Nee naa la mënta ñàkk ma delloo buum ca mboy mboy ga, ndax yéen a ko bëgg di ko laajte. Cheikh Produit yu nee naa saa yu génnee rek gën, ndax day ñëwaat ci ay produits yu bees, day ñëw ci li nga xam ne nii moom ngeen bëgg, moom la jigéen ñi soxla, waaye moom la askan bi soxla. Bàyyiwul jigéen, bàyyiwul góor. Nee naa la ci yokku ngóoraak ay yokku fes ak ay defar teeg ay defar forme ba nga jongoma, fii rek la ci Cheikh Produit, du ay faux. Ñàkk fee ñëw nag wóorul. Mu ngi noonu, nuyuwaat naa leen, waaye du ma tardé, dama koy jox micro Leuz TV mu daal di nuyoo, ndax gars yi namm nañ ko. Cheikh, nuyu naa la.
Waaw Daaro, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu équipe bi nga àndal ñëpp, waa Leuz Média wala Leuz TV, di nuyu samay client ak samay clientes yi nekk si àdduna bi fépp, Dakar, Sénégal gi, partout Sénégal daal, ak Gambie, Mauritanie, Espagne, Italie, France, Dubaï, xam nga, Amérique, Canada, Belgique, Angleterre, Suède, macha Allah, ñi ngi fépp si àdduna bi, macha Allah. Di nuyu góor ak jigéen ak foo mënti nekk, Mali, Côte d'Ivoire, fépp daal, macha Allah.
Nee naa la kuy jaay lu ñuy nëbb doo feeñal sa bopp. Ku ñuy nëbb ci rondal, xam nga doo feeñali tànk. Moom nag dane fàng ni jant. Mu ngi noonu, boo ñëwee ba fii ci HLM rek, école Lyon, yàgg Seex jàkkaarloo ngeen. Boo taxawee sax ni Cheikh Produit, ñu wan la ko. Boo ñëwee ci jaaykatu soow bi ni ko Cheikh Produit, mu daal di la koy wan. Ay ca nag ñu ñëw ci produit yi, lan nga indil askan bi?
Waaw, askan wi de liñ la indil bari na, mais xëy na peut-être sax duñ mën a wax yëpp wala boog ñu mën koo faram fàcce, mais produit yi moom ñi ngi fi la woon fa woon. Am na xëy na sax yu fi nekk yoo xam mosuñu koo wax, donte dañ koy liggéey sax, mais des fois xel day fattu ba nga xamante ni doo mën a wax liñ naan kulim juum. Wolof loolu lay wax, wante kulim doo juum, mais da nga dul matal. Xam nga nit ki moom mënul tudd lii ba pare di juum te xamuloo ko, mais olof moo juum di wax loolu, waaye kulim doo juum, mais da nga dul matal. Waaw, comprendre nga. Loolu nag la demee. Ñun moom produit yi gisuloo comme liñ yokk si bagage yi léegi, comme emballage yi ñu liggéey woon Dubaï yi, emballage yi quoi, ak différents produits yëpp, ay emballage yoo xamante ni dañoo demoon ba Dubaï di ko fa defar yi, macha Allah. Lépp nag suñu bëgg suñu liggéey ak gëm ko ak wóolu ko ak tamit peut-être liñ ciy am, ñi sàkk si tuuti dem ba Dubaï di fa defar ay emballage yoo xamante dafa mucc ayib. Lépp pour gën a valoriser suñuy produit wala pour gën a valoriser sama produit wala samay produit, xam nga, pour jox ko clients yi wala clientes yi fépp si àdduna bi, macha Allah. Loolu lépp nag lii mooy wàññi biir. Waaw, gis nga, te poudre naturel la. Xam nga, maa ko liggéey, poudre bi, produit bi laa liggéey, mais emballage bi liggéeyu ma ko. Comprendre nga, lépp nag pour gën a valoriser liggéey bi la ak macha Allah, gën ko jox àqam, xam ne yoruñu luy tappale ak luy naxaate. Comprendre nga, te ay millions lañ ci fay, macha Allah, pour defarlu ko ak yeneen façon emballage yeeg yooyu. Kon du ay caaxaan, du ay naxaate. Sama marque moo si nekk ak samay numéro téléphone, lépp macha Allah. Maa toog ñu ma ne nii laa ko bëggee, nii ak nii. Donte nag defaruma emballage yi, mais xam-xam bi moom maa ko liggéey, muy produit bi, waaw, ak différents produits bu mën a nekk nag, macha Allah. Waaw, bi poudre naturelle la. Da nga koy def, mooy wàññi biir, moo xam góor moo xam jigéen, ñi nga xamante ni dañoo am doom seen biir rëy, wala ñi nga xamante ni amuñu doom sax seen biir rëy. Comprendre nga, góor da koy utiliser, jigéen da koy utiliser, te produit naturel la. Da ngay wut sa butéelu 1 litre, butéel yi nga xamante ni mooy butéelu Evian yi. Comprendre nga, nga ceeb si poudre bi 3 kudd wala 4, nga def si butéel bi. Boo paree après nga remplir ndox ba mu fees dell, nga tëj butéel bi, nga yëngal ba mu mixi, nga teg ko ba mu mat une heure de temps wala 30 minutes, mu gën a jaxasoo ak ndox bi. Après nga siy naan. Saa yoo maree naan rek, da ngay naan ba sa biir fees del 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 del. Après nga rempli waat ndox si butéel bi, nga tëj. Boo rempli ndox nag, doo defaat poudre. Waaw, produit moom chaque 24 heures rek ngay changer ndox bi wala nga naan ko ba mu jeex, genre yooyu, nga defaat beneen kuddu yu bees encore si kii bi. Boo soobee, waaw, chaque 24 heures rek, comme maam bis bi nga tàmbalee produit bi, comprendre nga, heure boobu noonu balaa moo kiiyaat, maam ci heure bi quoi. Comme exemple tey la samedi, comme exemple tey la samedi, léegi nag suba ci heure bii nii, dimanche bi, suba ci heure bi incha Allah laa koy kii, laa koy changer. Waaw, utilisation bi moom jafewut, te boo ko utilisé moom day wàññi sa biir, macha Allah. Jërul ngay jënd ay geen nga xamante ni geen yi da lay tere sax noyyi, xam nga, wala nga sol nga kii ko, xam nga, nga toog doo nekk à l'aise. Lii nii macha Allah, produit du ay caaxaan, du ay naxaate. Bu doon ay caaxaan duñ jël ay millions di dem ay fenn fi, macha Allah daal. Te amul, man sama produit amul effet secondaire aussi tamit, wexut te tamit du la def jaaree. Wexul, waaw, kiiwul, da nga koy naan, macha Allah, comme naanu comme si que yow da yaa ngi naan loo xamante ni maam yëguloo wexaay beeg yooyu.
Te amul danger, lépp lu bokkul ci biir bi daf koy raxas ba mu set wicc wicc wicc, nga saw ko mu génn. Xam nga sa biir bi une semaine nga commencé gis ay résultats.
Muy wàcc.
Man sama produit yëpp une semaine ngay commencé ay résultats. Bis waaw, produit boo ko utilisé, exemple bis bu mën a nekk balaa moo dellu si waat ngay commencé gis résultats yi, nga xam ne lii kat yaa ngi ci gis ay résultats.
Yaay Cheikh une semaine kay moom. Ci ngay gis résultat.
Loo gën a continuer di ko utiliser ngay gën a gis ay résultats. Waaw, ñi nga xamante ne nii góor wala jigéen ñi nga xamante ne ndoxu siti moo leen dal, mën nañ ko utiliser. Ndox lañ koy boole ak limon.
Ndox ak limon.
Waaw, dañuy xar limon, ñaar limon wala ñett, xar ko paccal ko ci kaas, buñ paree mu mën a dugg ci butéel wala ñu def ko ci karaaf daal ak poudre bi. Da nga ci bu ñett kii rek nga def ci kaas, après nga jaxase ba mu kii, ngay naan kaas matin, midi, soir, wala soit bu la neexee mën nga koy naan saa yoo maree naan mu gën a gaaw.
Mu dindi sa yaram buy xasan.
Macha allah, yaram buy xasan, ñi nga xamante ne dañuy sangu seen yaram di xasan am.
Ndox siti kay bari na te boo diwoo sax mu génn.
Waaw, ñi nga xamante ne nii, waaw, ñi nga xamante ne nii ku nekk ak na muy manifesté woo ci yow.
Jigéen ñi moom bu ñuy diwu heure yi commencé.
Ñii seen karaw bopp bi day ruus, comprendre nga?
Day ruus di dagg, waaw.
Mën nga am diw karaw bu baax sax di utiliser, fekk yow la nga war a faj ndoxu siti ba pare nga doog a wut luy maye karaw aussi. Loolu tamit nit ñi mën nañ si bàyyi xel. Boo amee ndoxu siti muy ruusal sa karaw, mënoo jënd diw bopp bu baax a baax ba pare mu lay may karaw.
Déedéet.
Il faut day ñuul, waaw, di ñuul kuk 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 ak loxo yeeg yëpp, wala seen loxo yi fii nii, seen loxo yi di ñuul kukk di xub wala yooyu, xam nga.
Ak sa wee nga gis ñoo xam seen wee yi day yàqu di dagg. Waaw, weewu tànk ñuul. Waaw. Xub ak ginnaaw tànk yi. Kon bii moo ci baax.
Waaw, xam nga mi ngi noonu daal.
Ayca bi yéen tamit kon bàyyi woo leen.
Am na sax des fois jigéen ñoo xamante ni seen ginnaaw tànk yi mën naa ñuul, ñoo ñi nga xamante dañoo am doom ba pare seen tànk yi di met, seen ginnaaw tànk yi di ñuul. Loolu tamit dafa différent ak lii, loolu meret la.
Loolu meret la.
Waaw, ñi nga xamante dañoo am doom, jigéen ñi nag en général lay dal ñu si bari, ñi nga xam dañoo am doom ba pare seen tànk yi di ñuul, seen suufu tànk yi ñuul kukk wala muy metti bu baax ba nga xamante ni day jóge kër seen kër borom kër sax dem seen kër yaay wala seen kër papa ndax feebar.
Boobu am nga ci solution.
Loolu hôpital du ko faj, am naa solution te lu naturel moo koy faj, macha allah, wallahi lazim, macha allah daal.
Incha allah.
Waaw, mi ngi noonu waaw.
Mu ngi noonu, lu ne fànn kenn du ko jeex. Ayca mu ngi noonu, ndoxu siti bi moom bu leen ko kenn présenté. Xale jigéen ñi nga xam ne nii soxla ngeen ko, ah, ñi bëgg seeni ween normal, seeni tànk bañ a ñuul, bañ a xolleeku, bañ a xub, heure yi sonal leen, wëri leen ndoxu siti bi. Ayca ñu ñëw ci bi nga xam ne moom la moo lëmbee réew mi, moom la xale yi bëgg.
Waaw, moom la xale yeeg jeeg meer yi sax.
Ah, jeeg jeeg mairie sax dañ koy laal.
Waaw, xam nga des fois doo bëgg a wax yenn yi, waaye lu baax moom très bien fa laa jëm.
Waaw, doo bëgg a tutuwaay. Waaw, mais non, ñëpp a bëgg lu baax. Lu baax ñëpp ko bëgg, mu ngi noonu.
Lu baax moom boo koy jaay, macha allah, amul xale, amul mag, amul kii, amul kële, macha allah.
Waaw, mairie bëgg nañ seen yaram rajeunir, bëgg nañ am forme yu baax, macha allah, Alaaji yi di kontaan ca ñamu ko war a wax.
Te très bien, waaw, macha allah. Waaw kay, ñun xam nañ ci lu bari trop te parce que si la ñu nekk, macha allah. Da ngay jaay kenn sax mu dem si keneen mu présenté la ko mu jënd wala yooyu. Te ñu si bari ñii ay xale lañ des fois, ñii nekk ay mère, ñii ay jeeg, ñii ay jàng, et cetera, et cetera. Parce que maanaam jigéen moom dafa bëgg lu baax, macha allah.
Dafa bëgg lu baax, waaw, macha allah.
Mais produit bi moom mooy maye fes ak hanche, te produit naturel la à base de karité. Mi ngi nii, du ay produit tappale, du ay naxaate, nekkul ay sirop yu ñuy naan wala yooyu.
Waaw.
Lu naturel la, ci àll bi lañ ko liggéeyee. Maanaam ingrédients yëpp lu naturel la à base des plantes ak karité. Te boo ko utiliser une semaine ngay commencé gis ay résultats. Te waaw, une semaine ngay comme maanaam bis bi nga commencé produit ko utiliser balaa moo dellu si da ngay commencé gis ay résultats, macha allah.
Une semaine mu commencé.
Comme nga xam ne lii nga diwoo kat mi ngi ñëw. Léegi nag loo gën a continuer di diwoo produit, fekk produit bi jeexut, parce que produit dafa sakkan, macha allah.
Du gaaw a jeex.
Mais une semaine ngay commencé gis ay résultats, loo ko gën a continuer di ko utiliser ngay gën a gis ay résultats. Si kaw nga respecté ko nag laa wax, parce que nit boo jëndee produit wala ak wala ñu may la produit, boo ko jëlee bu la neexee diw tey, suba doo diw, loolu moom mooy loolu.
Buy xaaj moom fekk yaa nga ci. Waaw, chaque jour nga
Mën nga commencé gis tuuti tuuti, mais boo bëggee gis résultat yi nga xamante ne nii yu wóor peng la, da nga koy utiliser chaque jour.
mën nga ko diwoo suba ak ngoon.
Waaw, suba am na ñu koy diwoo sax benn yoon chaque jour, benn yoon di gis ay résultats.
Chaque jour benn yoon
Waaw, am na ñu koy diwoo, mais man su ma dama naan la nga diw ko trois fois par jour wala deux fois par jour.
wala deux fois.
Waaw, des fois nag temps ñàkk, mais daal nañ ko diw chaque jour. Boo bëggee gis résultat, deux fois par jour, minimum deux fois. Waaw, say fes, hanche ak sein yëpp lay maye.
Say fes daal ngay diw yow ak sein boo ko ci diwee jeex na.
Waaw, ñi nga xamante ne am na koo xamante ni yaayam dafa delloo woon, xam am na ñoo xamante ne dañuy juddu commencé màgg, ñenn xale jigéen ñi seen yaay jël kii ruux ween yi mu del. Xam nga am na histoire, xam nga am naa si benn client boo xamante ne yaayam noonu la ko defoon. Témoignage bi mi ngi sama Instagram, nga def Cheikh Produit l'officiel. Boo demee Instagram nga def Cheikh Produit l'officiel, témoignage yi xaajul jeexul. Kooku ma la wax noonu, yaayam moo ko ruuxoon ween yi, Yàlla xam na nii la ma ko waxee, ween yi dellu ba munut am ween, xalaatut am ween. Loolu aada la sax, am na ñu xam loolu noonu, ñi nga xamante ne dañuy kii toll si jàng, seen yaay jël paaka ruux seen ween, ween yi day dellu. Loolu am na, am na ñu jot a xam loolu.
Léegi bii nga ko defaat ba mu génn.
Moom daf ma seetaan si benn télé, après ma jaay ko produit bi. Ma ko jaayee nag, moom mu gis résultat, muy témoin di m'expliquer fi mu jaar, affaire genre affaire yooyu quoi.
Ay waay
Mu xamal ma ni ma moom yaayam moo kii woon weenam ay jamono mu mel ne moom foogoon ne mosu du mos a am ween si àdduna, Yàlla xam na ko.
la.
Fii moom ñun moom naxuñu kenn, waaw, tappale wu ñu, naxaate wuñu. Comme ni ma koy waxee rek, fi ma dëkk nii 2 ans et demi ngi nii, mosuma tuxu, mosuma kii, kenn mosuma indil convocation. Tappale wu ma, naxaate wu ma, macha allah, lu wér te wóor, yor xam-xam moo tax.
Macha allah, te tamit ku ne sa wàllu bopp am nga lu la Yàlla may. Ñun lii la ñu Yàlla may. Xam-xam boo xamante ne nii da nga koy liggéey si gàncax ak ay karité wala yooyu muy faj yenn feebar wala mu lay defalal sa forme wala yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen. Te sant Yàlla bu baax a baax a baax ci loolu.
Dëgg la.
Fii moom jaaykati produit yi maye fes ak i ans bari nañ wala yeneen ak yeneen, waaye cin bokkul cafin. Te ñi utiliser sama produit fépp ci àdduna bi xam nañ bu baax li may wax, parce que produit bi day dem fépp ci àdduna bi, Amérique ak macha allah, ñun moom fépp la ñuy waxtaanee. Macha allah, xëy na xale lañ nag, wante macha allah daal suñu jëmm xëy na àgg na foo xamante, suñu tur àgg na foo xamante ni suñu jëmm sax àggu fa. Loolu lépp waaw mi ngi noonu daal.
Asie tamit àggu fa. Mu ngi noonu.
Waaye lépp dañ ci sant Yàlla. Ñi nga xamante daal dañoo bëgg forme, bëgg doon jongama, macha allah, produit yu baa ngi nii te lu naturel la, macha allah, amul benn danger, amul side effect.
Ayca, mu ngi noonu. Amul benn effet secondaire.
Waaw.
Mu ngi noonu comme ni mu ko waxee, nee naa leen ñëwoon nañ fi, ñu ñëw ci xam-xam bi, mu wax ñu fi mu jaar, ah wax ñu ni mu commencé, wax ñu ni mu débuté. Ku ko bëgg a xam rek, dugal Leuz TV nga tàppee Cheikh Produit ak Daro li may fësal.
Dëgg la.
Bu ko defee di nga gis boobu vidéo. Mais tey moom dañu ñëw pour décortiquer produit yi benn par benn, bu ko defee ngeen gën a xam, gën a comprendre, ndax wax waxaat du bari wax waaye leerali wax la. Mu ngi noonu. Ana xale jigéen yi bëgg fes, bëgg ay forme bu rafet, bëgg ay ween, macha allah, mu génn day jongamaal jigéen nag. Boo solee tey baas mu ne nongu, day rafetal jigéen. Jigéen daal forme bu baax, Seex jigéen ñi la fi nekkal ak góor ñi nag.
Dëgg la.
Faaw ñu ñëw après ci góor ñi. Ay ca ñu ñëw ci feneen.
Waaw, beneen a ngi nii wala bii boo bëgg ñu kii ko rek.
Waaw, boobu bii def naa góor ñi la, waaye nan ñëw ci góor ñi.
Bii pour ku góor ki la, góor ñi.
Xam nga ku fóotal mbatt roccil ba.
Waaw,
Waaw, góor ñi seen boso ngi nii, boo xoolee rek xam ne lii moom.
wax dëgg Yàlla, te duy tappale, duy naxaate, parce que
Waaw, mu ngi noonu de, pour góor ñi la de. Xam leen nag emballage rek la, emballage rek la.
waaw, emballage la, nekkul xamadi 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 moo tax wala yenn, mais juste pour lépp loo gis rek.
Cër la rek comme cër yëpp. Waaw.
Moo xam exemple da ngay gis meew, comprendre nga, ñi koy jaay nga gis ñu def ko étiquette yeeg emballage yi, nga xam ne lii meew la.
Lii meew la.
Boo gisee leneen nga xamante ne ñu def ko léegi, nga xam ne lee la.
Bu ko defee doo ko jaawale. Boo xoolee di nga xam ne lii moo ko tax moo tax ñu màndargaa ko lii.
Très bien, loolu moo tax waaw, effectivement noonu la demee.
Waaw, mu ngi noonu, cër la comme cër yëpp.
Waaw, parce que tamit Yàlla moom day tege feebar rek wala lu mën a demee noonu, xam nga, parce que ñëpp daal ku nekk ak la la Yàlla teg daal.
Ay ca.
Ñii dañuy judd seen awra peut-être du mat, am na ñoo xamante ne ba tey mënuñoo takk soxna, seen awra moo kiiwut, parce que dañuy xalaat takk soxna pare après seen soxna wàcc leen ci loolu.
Bilaay,
Ñaata nit wala ñaata xale jigéen, ngeen baal ma, ñooy won seen jëkkër ginnaaw dem di ko uti feneen, kenn xamul nu mu toll.
ndax loolu waaw.
Yàlla nag buy ndee ku mel ni Seex, macha allah, di def tamit teg ko si xam-xam, pas ay tappale nag. Waaw, xam nga kooku maanaam tuyaaba sax peut-être, xam nga dara mënu koo fay daal.
Di nga ko ci jëlee ndax kër yi day neex. Bu ko defee divorce du am, njaaroo du am, tromper sa jabar du am, tromper sa jëkkër du am.
Waaw, parce que xam nga macha allah, xam nga waaw, mi ngi très bien.
Ay ca mu ngi noonu.
Produit bi nag mooy yokk awra, lu efficace la.
Yokk awra.
Te lii moom macha allah, da ngay ci lu yam nga diw ko si awra bi matin, midi, soir wala matin soir, chaque jour. Boo ko utiliser une semaine ngay commencé gis ay résultats.
Une semaine.
Loo ko gën a continuer di ko utiliser ngay gën a gis ay résultats, te pot bi sakkan na ci.
Sakkan na, waaw, day yàgg.
Waaw, day yàgg, mën na ama yow un mois, mën na ama yow un mois quelques jours, mën na ama yow exemple ay 17 jours wala dafa dépendre ci nit ki ni mu koy utiliser quoi. Waaw, ça dépend ci nit ki ni mu koy utiliser, parce que
Ça dépend rek. Moom tamit mën nga ko utiliser trois fois par jour wala soo amee jot bi, sinon deux fois.
trois fois par jour bu la neexee, boo amee jot bi trois fois par jour, bu la neexee sax cinq fois par jour yow, bon, ça dépend si jot bi quoi, mais minimum daal na
Ça dépend ci jot bi. Loo gën a utiliser rek muy gën a gaaw a ñëw.
effectivement. Waaw kay, noonu daal la demee.
Comprendre.
Noo ko gën a utiliser nga gën a gaaw ñu. Chaque jour boo ko utiliser cinq fois tamit day gën a baax rek, macha allah.
Day gën a baax.
Deux fois tamit baax na, trois fois baax na. Waaw, mi ngi noonu daal, macha allah. Te produit bi amul benn effet secondaire. Liñ naan ay ñenn ñi yokk awra amul wala mënul nekk, xëy na peut-être ñooñu seen xam-xam la ñuy wax wala seen xam-xam fi mu yem. Ñoom nag seen xam-xam fi mu yem, man fa laa tàmbalee. Donte xale lañ tamit, mais dañuy sant Yàlla daal, macha allah, xam ne ñun moom li ñu nekk du tappale, du ay naxaate. Bu doon ay tappale ak naxaate, peut-être fi ñu toll ni duñ fa toll, xam nga.
Kon jeex na bu yàgg.
Waaw, macha allah, mais xëy na nekkuñ fi di bàkku wala yooyu, mais dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, xam ne Yàlla lim ñu may peut-être mayu ko keneen. Do waaw, mi ngi noonu.
Du déborder tamit, fi nga bëgg mu yem fa, bu fa yemee mën nga arrêté wala mën nga continuer di ko diw boo demee ba am li nga bëgg.
Très bien, très bien. Maanaam ki, waaw, maanaam ki utiliser, xam nga man nekkul ne man maa yemale ko fii.
Waaw,
Yow mi utiliser, yow yaa xam li nga bëgg.
boo demee ba gis li nga bëgg nga bàyyi.
Waaw kay, am na ñoo xamante dama leen di jaay benn, ñu gis résultat pare jëndaat beneen pot. Day am si doomu aadama. Am ñoo xamante ne day utiliser benn pot ba pare duñ ko nangoo àggali. Day am, comprendre nga. Am ñoo xam ne da nga leen di jaay jaay jaayaat leen, parce que ku nekk ak nit ku nekk ak kii yama ak très bien, waaw, ak ni nga bëgg quoi.
Jaayaat leen ak li nga bëgg mu toll fa. Waaw, sa bëgg-bëgg.
Mais benn pot bi rek boo ko jëndee, balaa moo xaaj xaaj xaajaat nga commencé gis ay résultats, macha allah, nga xam ne lii kat nga jënd kenn naxu la, nga xam ne lii nax kenn naxu la. Léegi nag loo gën a continuer di utiliser produit bi di ko diw, ngay gën a gis ay résultats. Te ci une semaine bi, bis bi nga ko jëndee balaa moo dellu si ngay commencé gis effet bi, changement bi moom.
Waaw, Cheikh, une semaine doy.
Loolu moom samay produit yi moom, macha allah, waaw, macha allah daal ci côté boobu ak produit bu mu ci mën a nekk nag.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Ñoo ko déggandoo, produit bu mu ci mënti nekk, une semaine rek nga gis résultat. Nee naa leen Cheikh 7 jours la ko Aline Mbaye tuddee. Aline Mbaye ko wax nag, ndax ñëw na fii toog ni man maa wane sama bopp, sama ndoxu siti Cheikh moo ko dindi. Xam nga ne artiste bu toll ni Aline Mbaye bu toogee Franc Grand Délit def émission ni carrément kii man damaa ndoxu siti woon ba yàqu, Moo ko faj léegi ba macha Allah. Donc mu ngi noonu, xam nga loolu lu leer naa ñi la.
Ndeysaan, tudd sa waay, sama xel dem ci benn affaire te bëgguma tudd sax kam ma boole loon.
Waaw.
Barke Seydina Mohamed, duy caaxaan, comédien bu siiw biir Sénégal gi. Bu fekkee ay fan la, Yàlla mu àggale émission bi. Ku siiw a siiw daf ko woo ne ko Aline Mbaye, mu ne ko waaw, mu ne ko Aline Mbaye xam nga day jëflante jaay fajkatu cosaan yeeg garabu ndoxu siti yeeg ñiy jaay sunguf ak reen, comprendre nga.
Rawa. Waaw, yu bari. Waaw, loolu moom yëppam la, waaw.
Mu woo ko ne ko Aline Mbaye, kan nga wóol si sa gaay, dama am nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Mu ne ko kenn laa ci wóolu, Cheikh Produit la asalem.
Mu seet.
Mu jël sama numéro jox ko, kooku woo ma parce que dañ ma doon woo ba sonn sax jotuñ ma, fekk sama téléphone maa ngi ko bàyyi woon fii. À la fin bi ma ñëwee ñu expliqué ma ko, après mu jox numéro kooku. Xam nga xam naa kan la, ñëpp xam nañ ko, mais du ma ko tudd ne ay kii la wala kii, mais Aline Mbaye xam na li may wax, man xam na, moom xam na li may wax.
Mais tudd ko, waaw. Aliou Mbaye moom moo mënal boppam, moom moo waxal boppam moom.
Waaw, parce que kooku da koo laaj sa gaay yi ngay publicité ak ñi ngay kii ak yooyu xeet yooyu, kat nga si kii, mu ne man kii laa ci gën a wóolu, te ba ma ko xamee yàggut. Mais xëy na tamit peut-être ñun du suñu mën-mën wala loo xamante dañ ko koo ji wala yooyu, mais xëy na résultat yi ñuy def moom moo ko wóor. Ba pare ñun xam nañ fex ñit ñi xam nañ koy tappale ak ku du tappale, ñun nag doxuñ ci yooyu. Te bam ñu boolee tamit macha Allah jëf kooku sax jaayu ma ko garab, dama ko mujj may.
Nañ ko mujj may.
Waaw, dama ko mujj may macha Allah, te kilifa la xam nga, te moom da nee na moomul garab yi, mais nee na xëy na benn xaritam moo ko moom ci ni moom waxuma ale moom ki ma booleel nee na moomul loolu, mais ñun xam nañ ni mu demee, defuñu xam nga.
Moo ne la moom. Da ngeen di xam, waaw. Waaw.
Mais sant Yàlla daal, comme lu ñu leeral la, nekkul ne comme ku siiw ki ñuy jox ay garab la ñuy wax, mais comme maanaam mu tànn pour wan ni comme jëf la moom Aline Mbaye ba ko xamee yàggul, xëy na peut-être moom gars yi moom ma njëkk a xam ko gars yi yeneen gars yi jaay ak yooyu, mais mu sepp ma si xam nga macha Allah, jël ma ne ma kii laa gën a wóolu.
Sant Yàlla, waaw. Pour wane rek. Mu tànn ci ñëpp. Mais yow la doyloo.
Loolu sax sant Yàlla daal, du suñu mën-mën, lépp yëfi Yàlla la.
Sa liggéey bu rafet la rek.
Loolu moo taxoon bi nga tuddee Aline Mbaye sama xel dem ci, di ko nuyu bu baax namit xam nga, sant Yàlla daal waaw.
Waaw, nit ku baax la moom. Sama frère, sama xarit. Aïcha, ñu ñëw ci bale bi moom dama ko gis mu def doole nii. Ma xamul lan lay def moom.
Waaw. Waaw, bii mooy kàttan gi.
Bi mooy kàttan.
Waaw, ilmu sajara la. Ilmu sajara man maa lépp sama emballage yëpp Dubaay laa ko liggéeyee, emballage yi quoi, sama marque moo ci nekk, Cheikh Produit xam nga, 100% réseau xam nga, garabu kàttan la macha Allah.
Waaw. C'est produit. Kàttan.
Xam nga liñ ci liggéey ak xam-xam bi yëpp ci àll bi lañ ko kiiyee, composé garab yi macha Allah, te du produit chimique, lu naturel la, organic product li Gambie yi naan organic product macha Allah moom la. Waaw, macha Allah daal, du ay tappale, du ay naxaate. Produit bi nag li muy faj wala li muy jariñ pour góor ñi nga xamante ni seen awra mënul jóg wala mënatul jóg ba ñuy foog ni sax dafa yomb. Aussi tamit ma bàyyi benn aparté bu ndaw, nekkul day faj kii ñi ngi takk xala. Bu fekkee dañ takk xala, loolu leneen moo koy faj. Pour ma bàyyiloo xel loolu nit ñi, xam nga takk xala ak tamit loolu beneen kii la.
Takk xale, waaw.
Kuñ takk xala nga bëgg utiliser lii, du mënul nekk pour nga gis résultat.
Beneen
Kuñ takk xala loolu beneen affaire la, comprendre nga.
affaire.
Mais ñi nga xamante ne seen awra mënul jóg, wala ñi nga xamante ne seen awra dañuy sëy ak seen soxna dem ba ci digg ba mu delluwaat ci biir, comprendre nga, mu delluwaat maanaam pas mu dellu ba kiiwut, mais da am ñu muy daal ñooñu ñi dégg loolu dina xam li may wax. Wala ñi nga xamante ne dañuy dem ba si pare ba sëy ak ba pare benn yoon duñ mën a sëyaat ñaareelu yoon ba, parce que dañuy jeexal maanaam, wala buñ demee sëyee ba très bien, yooyu yëpp dinaa si ñëw, gaa wàcc beeg yooyu yëpp, mais comme impuissance tëleeg yooyu yëpp benn xeet gi la, comprendre nga.
Jeexal kaar. Wala ñu gaaw a wàcc.
Mais bu nekk ak aspect bi mu lay kii ak yooyu, comme ni ma ko mën a wax ci français aspect, comprendre nga, yaakaar naa ñeen ñi dañu comprendre fi may waxee. Mais lu mu ci mën a nekk ak éjaculation précoce yëpp da koy faj, mais ak yokku ndoxu góor da koy faj. Mais góor bi nga xamante ne awra am mënatul jóg ba mu foog ni dafay yoom te yoomul, daf koy faj ba mu wér, ba muy jugaat macha Allah. Boo ko utiliser macha Allah benn fan ñaari fan, fajar gi moo lay yee.
Moom noo koy utiliser?
Bii da ngay cibb mëq naan ndox, poudre naturelle la, mi ngi nii ma wane ko xam nga, poudre naturelle la, mi ngi nii, saltewul, tilimul, naqariwul, kiiwul, wexul.
Mëq rek naan poudre la, waaw. Poudre la, waaw.
Lu nat boo ko kiiyee da ngay sentir loo xamante ni macha Allah daal, wax dëgg Yàlla ñun moom moomewuñu bàkku wala di tàgg suñu bopp. Fii moom résultat mooy atte fin ba, te li ñu jaay macha Allah nit ñi mën nañ koo seede daal. Moo tax suñu témoignage boo duggee sama Instagram nga def Cheikh Produit l'officiel, produit témoignage yi xaajul jeexul, Gambien yeeg ñi nekk Mauritanie yeeg Sénégalais yeeg partout dans le monde ñu ngi koy témoigner, parce que koo jaay mu baax mu témoigne, apprécier la, ñaanal la, sant wala mu defal la am ñoom ay cadeau. Man nii dañ ma am ay cadeau ba bëgg a dee macha Allah, moo xam jigéen ñi moo xam ñenn ñi macha Allah ak góor ñi. Xam nga lii daal moom mooy faj awra bi nga xamante ne nii mënul jóg, wala ñi nga xamante ne seen ndox seen man yu bariwul wala bari amut ay walax njaan, comprendre nga, wala ñi nga xamante ne seen awra buñ see seen soxna ba ci digg ba day dellu, wala buñ sëyee ba pare duñ mën a amaat force pour jugaat pour sëyaat ak yooyu yëpp daf koy faj macha Allah.
Macha Allah. Yokk. Yëpp daf koy
Te lu naturel la, lu efficace la, te xam-xamu Ilmu sajara la, maanaam xam-xam boo xamante ni à base des plantes, si gàncax lañ ko liggéeyee. Wan naa leen ko léegi, du ay tappale, du ay naxaate, lu wér te wóor la, macha Allah, te jéggaanuñ ko fenn. Sama produit la, sama xam-xam la, te sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi ci def ay résultats partout dans le monde.
Waa Aïcha, ñu ñëw ci produit bi nga xam ne nag moom askan bépp ko soxla, muy hémorroïde. Waaw, ñu ci bëri moo leen sonal, macha Allah.
Waaw, hémorroïde bi moo nekk ni daaro, produit naturel la, du produit tubaab, macha Allah, lu naturel la daal. Ñi nga xamante ne ni hémorroïde moo leen dal, moo xam interne wala externe, maanaam bi ne ci biir wala ci biti, ak nu mu la mën a dale, moo xam mu am ci ay at yu bari, 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans wala ay mois, ça dépend ci nit ki année bi mu ko dal wala ay mois ñaata kii la ko dal daal, durée bi. Lu mu ci mën a doon da koy dindi, macha Allah. Te boo ko utilisé une semaine ngay commencé gis ay résultats, macha Allah, nga xam ne lii nii moom garab kii nga daan jël ak ya nga daan jël bokkul, macha Allah. Loolu moom Yàlla defal nañu si tawféex bu baax.
Moom noo koy utiliser?
Moom meew ngay jël, meew en poudre ngay da nga cibb si poudre bi, maanaam kuddu yu ndaw yi, li sama client yi nekk bitim réew, Gambien yeeg yooyu naan teaspoon, yi nekk Amérique yooyu, maanaam kuddu café yi, teaspoon ngay jël, nga cibb si lu yam, nga def si kaas, nga jël si sungufu meew bi, nga cibb lu yam comme ni nga cibb si kii bi, nga def si kaas, nga tàng ndox bam tàng jër-jër, nga sotti ko ci kaas bi, après nga yëngal, mélanger ko, jaxase.
Meew. Bàyyi mu tee.
Waaw, nga bàyyi mu tey ba mu xaw a nugg, nga naan.
Nga naan.
Waaw, macha Allah, noonu lañ koy utiliser matin, midi, soir wala matin soir, macha Allah.
Wala matin soir.
Waaw, noonu daal la demee, te lu naturel la. Boo ko utiliser une semaine, bu da maanaam du mat sax une semaine, 3 fan, 2 fan nga commencé gis loo xam mosoo koo gis si fenn, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Une semaine nga gis résultat. Nga commencé.
Mais une semaine yi, man moom samay produit yëpp une semaine ngay commencé gis ay résultats moom, produit bu mu ci mën a nekk, wax dëgg Yàlla. Loolu moom Yàlla dimbali nañ ci côté boobu. Waaw, nekku na daan dañ la ay 2 semaines nag wala ay da nga jël ay traitement lay doon nag wala yooyu.
Wala ay 3 mois ki jëm kaw.
Waaye xam nga am na ñuy wax ay traitement la, da nga ñëw jënd ay jël ay traitement.
Waaw, 3 mois, waaw.
Ñun moom benn yoon lañ lay jaay nga kontaan. Bu la neexee nag boo jëndee nga yokk ci rek dolli ñeex, mais benn yoon lañ seq yow, macha Allah.
Ñëwaat.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ayca, mu ngi noonu, benn yoon lañ sekk ak yow. Ci hémorroïde bi, bu ko defee boo ñëwee di nga gis résultat. Hémorroïde moom moo gën a sonal, surtout ñiy toog toogaay bu yàgg. Ay ca fan la ñuy tëjee nag, ndax yéen a ngi ci seen cëppaandalu émission ba tey, yéen a ngi ci li may fësal, ñu ànd ci ak Cheikh Produit. Cheikh Produit boobu ma gis noonu, xale bi nekk ci xale bu rafet boobu, moom boobu ban la?
Waaw, bii moom mooy pommade cheveux, li nga xamante ni mooy maye karaw, macha Allah.
Pommade cheveux.
Ilmu sajara la, à base des plantes lañ ko liggéeyee. Pommade cheveux miracle, xam nga dafay maye karaw, di dindi leel, loolu lañ ci bind, ak sama marque moo ci nekk, macha Allah, Cheikh Produit, ak samay numéro téléphone. Xam nga lii maanaam man samay produit maanaam yu si bare ba lii amul dara la bare, parce que liggéey nañ ko ba pare.
Moom da nga koy boole karité wala moom rek nga diwoo?
Karité tamit mi ngi si, macha Allah, karité mi ngi si, mais du karité kese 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 kese, comprendre nga?
Liggéey nañ ko, am na karité.
Lii amul leneen loo koy boolewaat, da nga koy jël nga di ko diw, macha Allah.
Da ngay ñëw rek di diw.
Boo bëggee nag lu gën a gaaw ci diw bi ba pare mu gën a économiser wu, da nga jënd brosse à dents bu bees tàq tàq tàq, nga jël ko capp ko si produit, nga di ko brosse ci karaw gi, day dugg ci biir aussi tamit. Doo ci bu lu bari, xam nga boo cappee brosse bi balaa lii mën na defa yow ay 3 mois wala lu ko ëpp, macha Allah. Ci kaw nga utiliser brosse à dents boobu di ko si brosse, day gën a gaaw a ñëw. Moo xam leel, ku am leel, leel boo judduwaale wu da koy dindi, moo xam góor moo xam jigéen, parce que da lay may karaw bu baax, macha Allah.
Lu tax ñu def ci nataalu xale bi? Xale rek moo koy utiliser?
Non, pas xale rek. Waaw, loolu tamit peut-être nit ñi question bu am solo la.
Mag, waaw.
Nekkul xale, parce que comme exemple pour wane li muy jariñ la rek, comme xale bi ni mu am ak karaw, maanaam pour expliquer maanaam lii li comme produit yi fi jot a jaar sànq, wane ki lii bi nga xam ne lii kat lii la.
Ni ma amee karaw, waaw.
Bu fekkee jànguloo, boo gisee nataal bi xam ne lii lii la quoi.
Nga xam ne lii pour karaw la.
Loolu moo tax, macha Allah, te sakkan na, te boo ko utilisé gis résultat. Une semaine nga commencé gis sa leel yi di dañ si kaw. Bu fekkee pour leel moo tax nga jënd ko. Bu fekkee nag amaloo leel tamit, bëgg karaw tamit, boo ko utilisé gis résultat, góor ak jigéen, macha Allah, wax dëgg Yàlla.
Karaw gi day
Leel yi moom taf-taf boo ko utilisé bu la neexee, macha Allah daal.
Góor ñi bëgg ay sikkim ak yooyu mën nañ ko cee kii boo amee sikkim.
Waaw, si kaw nga am sikkim. Am na ñoo xam ne Yàlla bindeewu leen sikkim daal, maanaam des fois te loolu tamit day kii ñu bàyyi wàlla si xel, xam nga.
Waaw.
Mais man mosuma koo jaay ñu mel noonu. En général góor ñi bëgg karaw, ñi yar karaw, wala ñi am ay rasta, wala jigéen ñi nga xamante ne dañoo sol ay perruque, seen rebord yi dem ak yooyu, ñoom laa pour lu ma koy jaay.
Ñu leel ak yooyu.
Am na nag ñii ni ñi nekk sama ñi ma loolu nag damay tudd tur bi parce que produit bi garaawut. Am nañu sama benn rakk bi nekk fi da koy utiliser, sama assistant bi Modou daf koy utiliser. Ñi ngi temps ñi ay sama sikkim di xëcc ak yooyu noonu, xam nga boo leen gisee léegi nga xool leen, Yàlla xam na ko, am na moom dañ ko utiliser ñoom.
Waaw.
Mais mosuma koo jaay doomu aadama boo xamante dafa bëgg sikkim ak wala yooyu noonu quoi. Pour mu leer, ñi nga xamante ne ay karaw, ay jigéen nag ñoo ëpp ñu donte góor ñi dañ ko jënd, mais jigéen ñi daal laa ëpp lu ma koy jaay pour karaw.
Ñu ngi koy jaay mooy ñu am karaw. Ñu la ëpp ñu koy jaay.
En général ñi nga xamante ne ñu bëgg karaw, seen leel dañoo am problème mu leel ak yooyu, macha Allah daal. Te
Ma déggee leel moom sama xel ci Ndumbe Njaay lay nekk, sama benn xarit daa leel ba ci ba ci digg bopp ba.
waaw, bu la neexee bu ko mënee, bu ko fekkee bu la neexee nga yóbbul ko fa, may ko ko boobu bu la.
Ndumbe kaay laal bii. Kon jeex na, bii may naan la ko Ndumbe Njaay, mais dama koy kii de, est-ce que naa la ko indil ba fële?
Waaw, waaw, bu fekkee la.
Non, dama naa ko yóbbu ndax Ndumbe dama koo yërëm ci leel bi.
Waaw,
Bu amee karaw moom mooy ñëw def témoignage parce que artiste comédien la bu mag, macha Allah. Donc non, dina ko utiliser.
ndeysaan, moom na ko nangoo utiliser rek. Ñun moom suñu produit.
Ndumbe, bii sa produit la, ñaanal naa la ko, naa la ko yónnee, dégg nga.
Waaw, waaw,
Ayca, mu ngi noonu, gis ngeen ko, nee naa la jigéen moom karaw, jigéen moom bu nu waxee nag fes moom, kon jigéen ñi la bëgg ñu impact seen yëpp baax, parce que boo amee ay sein yu baax, am ay fes yu normal, sa karaw daa di gudd, waaw, la lay teree jonga ma. Xam nga jigéen benn ñaawul, ku defaru daa di rafet. Mu ngi noonu ak Seex moom tout est possible. Ñëw leen ci biir. Ah, mënta ñàkk nag Seex, ñu daal di tëj nag suñu émission. Yéen a ngi ci cëppaandalu émission bi, waxoon naa leen ko, comme présenté nañ leen suñu produit yi yanj yi ci emballage yu bees yi nga xam ni dañoo paas ba Dubaay dem defar ko, mu nekk lu bees tàq, ñu def ci xaalis pour bëgg rek. Nit dafa war a civilisé, nekkuñu fi di jël ay pot yu ñaaw di ko jox nit ki, ah, du xam sax lan la, bu mënul liir du xam. Lii nag da ngay xool rek xam ni lii lii lay jariñ, loolu la ci jublu. Mu ngi noonu ak Seex daal, nee naa leen ñàkk koo fréquenté wóorul, li ñëpp waxay dëgg. Yow a yow gu gis daa fekk muy doon yow. Ñu bàyyi la nga tàggatoo, looy tàggatoo ak askan bi?
Waaw, di tàggatoo rek, di leen ñaanal yéen ñëpp ak képp ki nga xam ne mi ngi doon seetaan, di la ñaanal yow tamit ak sa équipe bi nga àndal yëpp, macha allah. Di nuyu ñëpp tamit, di ñaanal Sénégal jàmm ak xéewal, macha allah, ak képp ka xamante ne yaa ngi fa. Su ma nee Sénégal nag, doomu aadama yi moo tax may wax, xam nga, te doomu aadama yi moom ñoo yeyoo xéewal ak jàmm, macha allah, moo tax ma ni Sénégal, macha allah daal. Di nuyu ñëpp ñëpp ak xam nga produit yi, garab yi bari na fi, macha allah, feebar yi bari na fi, mais xëy na mënuñoo tudd lépp si émission, macha allah. Borom tànk yuy metti yeeg ndigg yi metti, ay bëñ yuy metteeg biir buy metti, bopp bi metti, yëpp am nañ ci garab yi, bu la ko joxee mu nga tane léegi, macha allah. Macha allah daal, kii feebaru seytaan sax boo ko amee, bu ñu la mayee garab, macha allah, Yàlla dimbali la. Xam nga, macha allah daal, te ñun yoruñuy jinne, yoruñuy rab, pour mu leer. Man yoruma ay jinne, yoruma ay rab, tappalewu ma, naxaatewu ma. Waaw, garabu Yàlla yii laa jël composé ko, mu faj li nga bëgg mu faj ko, macha allah. Di nuyu ñëpp sama client yi nekk Sénégal, bitim réew, partout, macha allah. Di nuyu waa Dubaay tamit, macha allah daal. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp daal. Jërë ngeen jëf.
Ayca, mu ngi noonu, xam naa ne war ngeen a bég. Ma naar naar yaa ngi ñëwaat naa nag ci ki nga xam ne nii moom la xale yi bëgg, ndax nee naa la xale la ba pare, macha allah, Yàlla may ko xam-xam, mu gëstu ko, jàng ko, teel cee jug, xam nan lay composé, nan lay defaree ay bagage am, ba nga xam ne képp ku ko jox da nga ci jariñu te amul benn effet secondaire. Wax na leen ko, yàgg na fii ci HLM école Lyon. Nee naa la boo ñëwee ba fii laajte Seex produit ñu daal di la koy won. Bu ko defee ki nga xam ne kii làqatu moom day tuxu fii, dëkk fa 2 mois, dawaat demaat fële. Loolu moo tax jub rek a wóor. Boo jubee fu la neex toog, fu ko neex jaar, amul sens interdit fenn, ndax li mu yore gis ngeen ko sànq ba tey bi ñu fi nekkee di tourner, gaa yaa ngi ñëw, ku ñëw da nga ko koy sax bëgg a gis ni Seex laa bëgg a gis. Mu ngi noonu, daal di jël sa produit dem, suba nga ñëwaat, yaay ñëw ba si biir kër gi ñëw jël si ko. Bu la neexee ñu yónnee la livreur mu daal di la koy jox foo nekk. Mais na joxe numéro téléphone yi, Seex, jox ñu numéro téléphone yi.
Waaw, numéro yi de moom mi ngi noonu, 70 592 93 94 wala 78 475 06 06 wala 78 116 15 48.
475 06 06 78 116 15 48.
Waaw, ñett yooyu mooy sama numéro. Wala nga dem sama Instagram, nga def Cheikh Produit l'officiel. Benn photo bi nga xamante ni bi ma nekkee Dubaï def genre kaala naar yooyu noonu, moom laa def ci profil bi, parce que tamit am na ñu may jéem a pirater di te gis ay compte ci sama tur ak xeet yooyu. Xam nga, mi ngi noonu daal, macha allah. Wante xëy na liggéey bu baax moo waral, moo tax dañ ciy sant Yàlla bu baax nag, pour nit ñi tamit ñu bàyyi xel ci gaay façon gaay yooyu. Waaw, macha allah daal, mi ngi noonu.
Ayca, ñu gaa ñu xàmmee ñiy gàmmu ak ñiy raas dem. Nee naa leen métier bu nekk bu amul woon ñu ko rax rek comme réew mi neex, waaye nag lu baax rek day bari ñu ko rax. Comme métier bi, macha allah, yaakaar nañ ni jaarukaay bi la, waaye nag nit ñi xàmmee nañu, dofuñu. Ku dem ñaari yoon di nga xam ni fii la wala du fii. Donc jaay lu baax rek moo wóor. Boo yoree lu baax, ku ñëw day bëgg a ñëwaat, mais ñëw ñam la te doo la dolli moom, loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal te dalul Seex. Ñi koy toppandoo bari na, mais roy du nuroog pire. Adresse bi benn la comme ni ma leen ko waxee. Mu ngi noonu, fii la ñuy jaaree daal di tëj suñu émission. Cant ak ngërëm ñeel na leen, nee naa leen ñeel na Baye Ñaambe te du ma bàyyi nan sax, du Baye Ñaambe de, Baye Samba. Baye Samba te du ma ko gërëm, dama koy sànni ay xeer, daa nelaw biddanti nelaw ba mu naaj, tardé loo ma, ma toog ci sama oto une heure de temps. Si ke ndeke yaa ko yor, si ke del ñëw yow damay egsi rek nga egsi. C'est que li la yàq rek mooy benn plan. Baye nag daa xam plan yeeg cadre bi moom ji koy lëz la yore. Mu ngi noonu. Cant ak ngërëm ñeel na sama caméraman yu ñaawul yooyu, waaye di leen cant gi leen gërëm, di gërëm ban sama monteur bu ñaawul bi, moom it mooy monter affaire yi ba mu nice. Des fois dama koy xaw a fàtte. Ah, di gërëm sama papa Baye Ñaambe, kenn du moom, macha allah. Donc nag di leen wax ni que dox dijee beneen yoon du yàgg, léegi léegi ci beneen émission li may fësal. Temps yi sama tàng dafa yaram. Mu ngi noonu.